Paawu gardien buñ doon toroxal ci biir kër gi moo moomoon lépp. Kër gu ngande te rafet gi ñu dëkkoon. Entreprise familiale bi. Alal gi nekkoon ci banque bi ak lépp. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Léegi nag, pour bañ a xaar, nañ leen jublu ci histoire bi. Ci benn kër gu ngande ngande te rafet lool. Mu amoon lépp loo mëntee xalaat ci lu luxe. Kër gi rafet gi mu rafetoon noonu, am na ñu ko doon jaawaleek palais. Benn jardin bu mag moo ko waroon, mu amoon organisation bu baax. Mu amoon ay oto yu luxe yu cher. Teg ci bari woon ñu fa doon liggéeyee. Soo daan dugg ci biir dangay waaru ndax rafet gi mu rafetoon. Karo yi nekkoon en marbre. Setoon wecc ba nga xam ne soo daan taxaw danga daan seen sa bopp leer naññi. Ci biir kër gu yàññ gu ngande gu rafet googu. Ñeent nit dong ñoo fa daan fanaan di fa yeewu. Ñeent nit yooyu noonu, seen baay moo dëkkoon ci kër gi, daan gérer entreprise yi. Moom ba mu génnee àdduna bañ teg ci ay tuuti fan yooyu. Ci la benn paa bu ñuy wax Bachiru ñëwoon ci kër gi di fa liggéey gardien. Mu nekkoon benn paa bu màgget. Ku ko gis xam ne yàgg na dund coono àdduna. Borom kër gi nga xam ne génnoon na àdduna, ñu ko doon woowee Baay Sidi, mi ngi fi bàyyi woon ñeent doom. Taaw bi nga xam ne mi ngi tudd Alaaji Bas. Mu nekkoon nit ku arrogant, rayoon lool. Waxam bariwul woon na xol bu ndaw. Moom moo nekkoon ku doon gérer entreprise yëpp. Teg si nekkoon ki ñu gënoon a respecté ci famille bi. Ki ci topp ñu koy woowee Saaliw. Mu nekkoon nit ku xamadi, ñàkk kersa, amul woon respect ci kenn, teg ci bon xol. Moom moo daan gérer salaire employé yi, daan ko wàññi nim ko neexee. Su gaa yi sonnee ci loolu, mu yokk ci as tuut, doon wax naan employé yi seen liggéey dafa yomb, ba pare daan dàq képp ku daan kaas ci loolu. Ñoom ñi ngi doon gérer ay entrepôt yu mag a mag. Ñu fa daan liggéeyee doon yëg coono gu méttee métti, doon fayee ko ay salaire yu néew. Ki ci topp nekkoon jigéen ñu koy wax Mami. Moom it noonu la xamadee woon. Moom ci kër gi rek la daan toog, lépp di ko fi daan fekk si. Daan wax naan princesse warul liggéey. Liggéey pour am loo lekk jaami ñoo ko yelloo woon. Mu amoon liberté, daan génn guddi di dem ay boîte, daan fa yàq alal gu baree bari, ñibbi si waat. Ba pare mu sonaloon loolu képp ku daan liggéeyee ci biir kër gi. Comme que dafa jàppee woon boppam princesse, loolu taxoon ñi doon liggéey ci kër gi yépp mu jàppee leen jàmm. Su leen daan defloo dara, da leen daan gëdd di leen yuuxu, te képp ku ci daan riposte mu dàq la. Ku mujj gi ñu ko doon woowee Jabel, nga xam ni moo doon caatu famille bi, moom mi ngi tuddee woon boppam prince. Képp ku daan jaar ci turam da daan am ak yow problème, ndaxte bëggul woon tur bi ko baay ji joxoon. Moom lim daan nekk kër googu bariwul woon. Ay hôtel yu luxe la daan fanaan, ànd ak ay xaritam, daan dawal ay oto yu bees tàkk. Mu daan dund comme doomu buur. Su daan nekk ci kër ga, ñu fa daan liggéeye da daan yóbbu seen fit yi, ndaxte dafa bari woon ay service, gaawoon ci dàqe. Ba pare moo gënoon a xamadi ci doom yépp. Mag ak rakk yooyu dañoo sonaloon loolu paa boobu doon garde kër gi ñu ko doon woowe Basiiru. Lu taxoon ñu sonaloon ko mooy mënuñu ko woon a dàq ci kër gi, ndaxte seen avocat wu papa moo leen waxoon lii ni mel. Comme que mënuñu ko woon a dàq, loolu taxoon ñu ko daan def lu ne. Daan ko jox ay liggéey yi nga xam ni du moom moo ko waroon a gérer. Daan ko woo mu leen daan defaral seen néeg yi, bale ko ba mu set, fobeere ko. Menace ëtt kër gi nga xam ni dafa ngande woon lool ci paa bu màggetooy noonu. Mësuñoo am yërmande ci moom. Ñu jàppee woon ko benn paa bu tekkiwul woon dara, wante tamit ko amul woon njariñ ci kër gi. Basiiru moom benn yére rekk la daan sol. Mu nekkoon benn chemise bu weex bu màgget lool, tilimoon, teg ci bari woon ay xotteeku. Basiiru dafa yaru woon, noppi, waxam bariwul. Mu nekkoon nit ku tey, daan def lépp luñ ko wax. Daanul woon kaas ci liggéeyam, teg ci salaire am su daan yéex a ñëw daanul wax dara. Mu nekk nit ku ñàkk problème. Mag ak rakk yu dëkkoon foofu dañ koo xeeboon, seexlu ko, teg ci yeboon ko lool. Ku jigéen ki ñu ko doon woowe Mami, moom daf ko jéppi woon ba sax du ko xool. Alaaji Bas nga xam ni moo doon taaw bi, moom it noonu la ko sonale woon ci ay service yu bari. Daan toog ci biroom di ko yónni, daan ko jaabanteloo ndeyjoor ak càmmoñ, muy dem ko ñëw. Ki topp ci Baay Bas ñu ko doon woowee Saaliw, nga xam ne xolam dafa banoon lool. Moom moo ci gënoon a bañ paa boobu. Li ko waraloon mooy li tax mënu ko woon a dàkk. Loolu taxoon mu ko daan jox ay liggéey yu metti ci biir kër gi. Daanu ko may benn yoon mu noppalu. Même su guddi daan jot nga xam ne waxtu woowu lay noppalu. Saaliw daf ko daan woo, daan ko jox ay liggéey yi nga xam ne kenn xamul woon lan la. Ay liggéey yi nga xam ne keneen moo ko waroon a def. Wante paa bi daanul woon wax dara. Da daan jóg def li muy def, ñëw toogaat. Ki mujj ki nga xam ni moo doon caat ñu ko doon woowee Jabel, nga xam ni moom moo ci gënoon a réew. Moom su daan nekk ci biir kër gi, ci wetu paa bi la daan nekk, daan ko xas, di ko mbalak, di ko ñaawal, wante tamit daan yàq lépp lim daan defar. Mu daan wax paa bi naan ko: maa ngi doxantu ci kër gi wër ko ñëwaat. Su ma ñëwee fekk dara setul, dina yàqaat lépp.
Te bu boobaa yaay ki koy defaraat. Saaliw daan tourné ci jànq yi, fas kanam gi, ne leen: "Xam leen ni képp ku ko jàppale di nga génn kër gi. Dinaa la dàq ci biti ak lépp loo mënti wax. Xëy na moom mënuma koo dàq te xawma lan moo tax. Wante dama bëgg ngeen xam ni mën naa ci yéen dara." Loolu taxoon jànq yi nekkoon foofu dañ ko daan yërëm lool. Parfois sax su Jabel demee, ñu dëgëroon bopp nekkoon di ko jàppale. Bés bu sàkk paa bi da daan wër kër gi yépp, fomp ko ba mu set wecc. Moom moo daan vérifier ndax bunt yi tëju nañ. Daanul tontu ci saaga yuñ ko daan saaga, liñ daan yàq ci deram bi, tooñ yiñ ko daan tooñ ak ay ordre yu dëgër yiñ ko daan jox. Moom waxam dafa suufe woon, teg ci yeexoon lool. Ba képp kim daan wax ak danga daan dem bàyyi ko fa. Dajul woon kumpa te sobul woon. Lu yoonam nekkul woon daanu ci dugg. Mu amoon benn bés, ñeent doomu paa bi toogoon ci salle bi doon def benn réunion. Mu amoon benn demi paa bu dugg ci woon ci bërëb boobu. Mi ngi soloon benn costume bu ñuul, yore woon benn valise bu xawoon a yàgg, bari woon ay xoos-xoos. Ba mu ñëwee ba ci bunt bi ba fëgg ba dugg, mu nuyu woon leen ci respect. Waajooju noonu nekkoon seen avocat waajur bu góor, nga xam ni ñu ngi ko gëjoon a gis depuis ba seen baay génnee àdduna. Ñu ngi ko gëjoon a gis ci dëj ba. Ba mu duggee ci biir salle bi, mu jël sac bi mu yoroon teg ko ci taabal bi, toog nànk ci fauteuil bi jàkkaarloo nag ñoom. Ci la leen waxee ne leen: "Sama tànk tey nag tànk jàmm dong la woon. Dama fee ñëwoon pour lire testament bu seen baay bindoon." Ba mu waxee loolu ba pare, salle bi defoon tekk, kenn waxul woon. Xale yi nekkoon di xoolante ku ci nekk ci seen biir. Ñoom tàmbale woon nañ di miiraas seen alalu baay. Am yenn compte banque yi nga xam ne vidé woon nañ ko. Am ay kër yi nga xam ne dañoo nëbbatu woon jaay ko. Entreprise yi ñu seddoo ko, organiser waat ko. Ñoom dañoo foogoon ni lépp lu fi seen baay bàyyi ñoo doon boroom. Loolu taxoon ñu nekkoon di def lii ni mel. Ñu foogoon ni testament bi ay détails dong la woon. Wante ba avocat bi jëlee sac bi ba ubbi document yi, mu soppi woon nim doon waxee. Mu nekkoon di liir ci kaw li ñu bind ci feuille bi. Teg ci nim ko doon liiree noonu yeexoon lool pour ñu mën a comprendre li muy wax. Kàddu yim doon wax noonu dafa leeroon nàññi. Teg ci mu jaaxaloon lool doom yi nekkoon di ko déglu. Avocat bi ne leen testament bi seen baay daf ko changé avant muy génn àdduna. Ba pare amoon na ay témoins yu bari yu ko fekkee woon. Moom avocat bi li mu mujjee liir noonu mu jaaxaloon lool ñi fa nekkoon. Kàddu yooyu noonu nekkoon: seen baay nee na entreprise yeeg usines yi ak lépp li nga xam ne moo doon boroom, mi ngi ko jox magam bu góor bi nga xam ne moo liggéey lépp ci suuf. Doom ju jigéen ji ba mu déggee loolu mu nekkoon di ree ci kaw a kaw. Mu foogoon ne avocat bi li muy wax noonu ay caaxaan la. Doom yu góor yi jóg taxaw, meroon lool. Foogoon li avocat bi wax noonu erreur la. Ci la taaw bi jógee yuuxu avocat bi ne ko: "Yow ban frère ngay wax? Sama baay benn mag la amoon te pour ñun génn na àdduna. Bëgg naa xam li ngay wax nii fan nga ko teg." Wante avocat bi nekkul woon sax di leen tontu ak yooyu. Ci la jógee taxaw, defaraat costume bi mu soloon. Mu xool buntu salle bi, wax ne mën nga dugg. Ci noonu buntu bi ubbeeku nànk. Ci la paawu gardien bi dugg see. Mu doon dox nànk ci pièce bi teeyoon lool. Ba mu yegsee, avocat bi tàllal ko loxo, nuyu ko, ne ko: "Monsieur, léegi nag mën nga jël sa place." Bërëb boobu defoon tekk, amul woon benn bruit. Ay doomi paa bi nga xam ne génnoon na àdduna, ñoom ñëpp defoon tekk, jaaxle woon lool. Ki nga xam ne moo gënoon a bañ paa bi, gënoon koo sonal, ñu koy wax Saaliw. Ba mu déggee li avocat bi wax Basiiru, mu doon arrière mel ni ku jommi, wante tamit mel ni ku gis rab. Ba nga xamee ni ñu concerné famille bi ñëpp a ngi ci salle bi, avocat bi nekkoon di nettali histoire Basiiru ak raxam ji génn àdduna. Mu wax leen ne leen góor gi ngeen di gis nii mi ngi tudd Basiiru. Moom ak seen waajur bu góor ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk magam, wante tamit doonoon idolam ba ñu nekkee ay jeune. Ñu dajale woon seen xaalis, ubbi woon benn boutique ñoom ñaar di ko gérer. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, seen boutique bu ñu nekkoon noonu tàmbale woon di daanu. Ci la Basiiru dajale woon as tuut ci xaalis, mu dem tukki réew mi nga xam ne ñu ngi koy woowee Italie. Mu doon daan dooleem di liggéey. Lépp lum daan am mu ko doon yónnee raxam bi nekk fii ci Sénégal. Mu ko daan yónnee ay conteneur ak ay oto. Teg ci mu ko daan jox xaalis gu baree bare pour mu créer ci benn entreprise. Basiiru loolu noonu mu daan yónnee moo jur lii nii tey. Seen baay daf ma daan wax naan ma moom entreprise yi mu yore nii yëpp gardien dong la ci. Wante ki ko moom dëgg-dëgg mi ngi bitim réew. Kim doon wax noonu mooy paa bii nii jàkkaarloog yéen nii tey. Li ngeen di gis nii yëpp ginnaaw Yàlla moom moo tax. Avocat bi génne ay preuve yu leer naññi. Ay preuve yi nga xam ne seen baay moo ko signé woon. Génne woon ay lettre ak ay photo yu yàgg. Doom yi defoon tekk noppi, amuñu woon lu ñuy wax. Seeni reewande dañoon ci waxtu woowu. Ñu découragé wu woon ndaxte lépp lu ñu foogoon ni ñoo doon boroom.
Dafa defoon naax saay ci seen kanam. Paa bi nekkoon di dox nànk ñëw ba ci seen diggante, mu leen doon xool kenn par kenn. Wante ñoom waxtu yooyu rusoon nañ koo xool ci bët. Ba mu leen xoolee lu yàgg, mu wax leen ne leen: "Depuis ba ma ñëwee ci kër gi ba léegi, sama xol seddul ci yéen. Ngeen ma doon xool di ma seexlu, ku la gën a yaradiku sa morom nga ni ma kii la. Ngeen jàppee ma seen benn jaam, doon ma def lépp lu leen saf. Ma ñëwoon ci kër gi jëloon rôle gardien. Ma defoon lool toog pour mën a xalaat après ku ci nekk ban rôle laa lay jox. Wante mayoo leen ma benn yoon fu ma nooyee. Xanaa xamoo leen kër gi sama ñaq la? Maa jënd terrain bu mag bi, di yónnee sama xaalis ñi ma koy tabaxal brique par brique." Mu ni leen: "Yéen nii ngeen di traité góor gu màgget, amoo leen benn yar, teg ci ay nit yu bon ngeen ndaxte amoo leen yërmande." Ba mu waxee loolu ba pare, kenn tontuwul woon. Bërëb boobu tekk tekkaaral gi fa amoon mel ni kenn newu fa woon. Ñu wàccee woon seeni bët ci suuf, rusoon lool. Ba pare benn kàddu génnul woon ci seen gémmiñ. Ba Basiiru waxee ay kàddoom ba pare, mu tourné ci avocat bi ne ko: "Maître, pare na." Avocat bi meloon ni benn secrétaire, mu déggoon ndigal lool. Mu ubbiwaat sac bi, génnee yeneen document, mu rangele ko ci kaw taabal bi. Mu tegoon fa kayitu kër gi, titre foncier propriété bi, acte enregistrement wu 92 entreprises yi, relevé bancaire yi. Yooyu noonu yëpp ñu defoon ko ci turu paa boobu noonu ñuy wax Basiru. Moom nekkul woon ku doonoon lépp, wante moo nekkoon nit ki nga xam ne moo moomoon lépp. Raqam jooju doon gérer entreprise bi du ci woon dara. Ci la taaw bu ñuy wax Baay Bas jógee ne: "Loolu nan la mën a nekkee? Lan moo tax sunu baay waxuñu dara? Lan moo tax sunu baay waxuñu dara ci loolu?" Paa bi tontu ko ne ko: "Seen baay ba muy dund, est-ce que daan ngeen nekk ci wetam? Est-ce que taloon ngeen di ko laaj dara? Yéen lenn rek moo leen intéressé woon ci moom, muy xaalisam. Ndax li ngeen def nii wane na ko. Ba mu génnee àdduna ngeen tàmbalee di pasar pasaree xaalis bi, séddoo ko, doon ci def lu leen neex. Waxtu yu ñu nekk nii dafa waroon a fekk ngeen toog di ko ñaanal, wante taloo leen ko ndaxte xaalis bi moo fëkk seen bët yi." Ba Basiiru waxee loolu ba pare, mu jóg taxaw ñëw ba ci seen wet ne leen: "Ba mu fi ñëwee ba léegi mosoo leen ma laaj man maay kan. Lenn rek ngeen doon gis ci man, muy paa bu tekkiwul dara." Basiiru ni muy nekkee noonu di wax yëkkatiwul woon baatam, wante ay kàddoom mi ngi meloon ni ay kurpeñ yu am doole ci ay jarbaatam. Jarbaatam yooyu nekkoon di wax di yuuxu di ko jégalu. Taw bi jaaxle woon lool, te boppam toog ci suuf. Mu doon wax naan: "Mënuma ñàkk sama rôle ci entreprise bi. Man maa nekkoon directeur général bi, kon waroo leen maa def lii ni mel." Ki toppoon ci moom ñu koy wax Saaliw. Moom mi ngi woon ci wetu avocat bi doon ko wax naan ko: "Sunu baay mënul def lii ni mel. Mënul def lii ci ñun ñi nga xam ne ay doomam lañ. Man mënuma gëm loolu." Mu nekkoon di yuuxu avocat bi naan ko: "Yow yaa falsifié testament bi." Doom bu jigéen bi nga xam ne ba ñu waxee ne Basiiru moo moomoon entreprise yi léegi, mooy ki nekkoon di ree, foog ni li ñuy wax noonu ay caaxaan la. Mu teewoon boppam, nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, doon wax naan: "Ay waay, man yàqu naa." Caat bi nga xam ne mi ngi tuddoon Jabel, changé woon turam ne moom Prince la tudd, daan def lu ko neex, foogoon ne moom moo téye àdduna bi. Moom dafa defoon tekk noppi, wante ay rongoñam mi ngi doon génn. Basiiru jóg nànk woon leen ginnaaw. Mu dem ci jànq yi nga xam ne ñoom ci boppam dañ ko joxoon cër, teg ci amoon ci moom yërmande. Mu wax leen ne leen: "Ñëw leen sama bureau, dama leen a soxla." Instant yooyu noonu ñuy wax noonu, mbir yi dafa dëppoon. Paa bi nga xam ne fu ñu toll ñi ngi doon yuuxu turam di ko wax gardien, moo daan toog ci bureau bi nga xam ne même ci doom yooyu noonu kenn sañu fa woon a toog tànk defuñu miiras bi ba pare. Mu nekkoon bërëb bi nga xam ne kenn amu fa woon droit dugg. Doom yi liñ doon xamadi xamadi respecté woon nañ règle boobu. Basiiru ñëw toog ci bureau boobu. Ay jarbaatam taxawoon ci couloir bi mel ni ay gan foofu. Ba nga xamee ni ay tuuti fan yooyu jàll na, Basiiru jaayoon oto yu luxe yu doon gaare foofu noonu yëpp. Caat bi yim daan génnee di ci ànd ak ay xaritam. Mami yim daan génnee daan ci dem ay boîte. Taaw bi Baay Bas yim daan jël di ci génn di ci wanewu. Paa bi jaayoon lépp. Te kenn ci ñoom sañul woon nekk di kaas, ndaxte xamoon nañ ni moom moo moom alal googu. Xale yi kenn ku ci nekk seen compte bancaire yi ñu tëjoon leen. Amatuñu woon benn droit di génne xaalis. Lépp dañ ko bloqué woon. Employé yi doon liggéeyee ci kër gi nga xam ne ñoom ñëpp dàqoon nañ leen, ñu indiwaat ñëpp, yokkaat seen salaire. Xale yi ñi ngi woon ci biir kër gi di tambaambaalu. Ñenn ñi daan tëju seen néeg di jooy, ñi ci des di jaabante ci couloir bi di rëccu. Basiiru génneewu leen kër gi. Daf leen bàyyi woon ñuy taxawalu ci kër gu luxe bi nga xam ne moomuñu fa woon dara. Bés yi di dem yeexoon lool, meloon ni ay at ci ñoom. Basiiru daf leen bàyyi woon ñuy taxawalu ci biir kër gi. Daanul sax wax ak ñoom. Moom foo ko fekk mi ngi toog ci salle bi di lire journal wala ay livre.
Parfois mu toog ak employé yi di leen yedd, di leen wax lu ñuy def. Ba nga xamee ni ay tuuti weer yooyu jàll nañ, mu amoon benn suba Basiru convoqué woon ay jarbaatam, toog ak ñoom. Ñoom it ñu toog jàkkaarloog moom. Ñenn ñi di yërëmtalu, ñu ci des rusoon ba mënuñu ko woon xool ci bët. Basiru nekkoon di leen xool kenn par kenn. Ci la jekki-jekkee wax ne: "Li ngeen def nii du seen tayeef. Da ngeen juddu ci alal, mosoo leen xam lu metti, wante da ngeen a tànn yoon bi nga xam ne baaxul, ngeen gumba fa ne doo leen fa jóge." Ñoom ñëpp ñu defoon tekk noppi, rusoon lool. "Da ngeen saaga ki nga xam ne moo doon aar lépp li ngeen amoon, muy fi ngeen nekk nii, dund gu neex gi ngeen doon dund at xaalis gu yomb gi ngeen daan am te liggéeyoo leen ko. Wante xam leen ni jël naa sama décision. Mun ngeen a toog ci kër gi, wante ak samay condition." Baay Bas di taaw bi defaraat toogaayam ne ko: "Kon dàqloo ñu?" Basiiru fixé ko ne ko: "Su ma leen dàkkee day yomb torop. Li ma bëgg mooy ngeen toog jàng. Da ngeen di toog ci biir kër gi, wante amatoo leen loo leen fii dogal." Ki topp ci taw bi def bërët jóg ne ko: "Kon danga bëgg ñu nekk say booy di la liggéeyal?" Paa bi tontu ko ne ko: "Déedéet, dama bëgg ngeen nekk seen booyu bopp." Ci la génnee ci saagam ay enveloppe, séddale leen ko ku ci nekk. Enveloppe bi nekkoon paa bi ci boppam ay conditions yi mu bëggoon ci ñoom, ku ci nekk liggéey bi mu bëggoon nga def. Taaw bi di Baay Bas, moom mi ngi waroon a liggéeyee ci benn entrepôt bi nga xam ne dañ fay defar ay pneu. Ki toppoon ci moom di Saaliw, ñi ngi ko yóbboon ci benn hangar bu ñuy wàccee sac de ciment yi. Ku jigéen ki ñu koy wax Mami, moom ñi ngi ko yóbboon ci benn entreprise bi nga xam ne dañ fa doon defaree ay saabu. Mu nekkoon benn bërëb bi nga xam ne ay jigéen rek ñoo fa doon liggéeyee. Caat bi mu defoon ko maneebar, mu war a dem liggéey ji ci ay propre chantier pa bi. Ñoom ñëpp ba ñu liiree li ni mel ba pare, ñoom ñëpp ñu nekkoon di kaas, doon wax naan paa bi li muy def noonu amu ci benn droit, lim leen di def loo noonu du dëgg, du yoon, daf leen bëgg a toroxal, wàccee seen personnalité. Paa bi tontu leen ne leen: "Forcé wu ma leen ci dara. Ku bëgg liggéey bi ma la jox, mën nga toog ci kër gi, wante comme ni ma leen ko waxee woon rek, kër gi amatoo leen loo leen fiy dogal. Mun naa leen may ngeen fii fanaan ak lépp, wante li ngeen di dundee bés ni ki tey yoratuma ko. Ay magum jëm ngeen, ku ci bëgg a lekk demal liggéey ji. Ba pare ku ci bëgg a am ci yéen poste bu baax ci entreprise bi, il faut que ngeen wan ma seen jàmbaar. Su ma demee ba gis ni soppeeku ngeen, bu boobaa ñu xoolaat contrat yi. Instant yi mënuma leen a bàyyi ngeen yore entreprise familiale yi, ndaxte amoo leen compétence boobu. Soo leen dof dofloo nag, dinaa bind ci sama testament, jël alal gi yëpp jox ko beneen famille bu ko mën a gérer. Dama bëgg ngeen liggéey, mais tamit ngeen xam ne maa ngi leen di bàyyi xel." Paa bi ba mu waxee li muy wax ba pare, mu génn dem yoonam, bàyyi leen foofu. Ñoom ñëpp ñu toogoon benn place ci salle bi, jaaxle woon lool. Première semaine bi affaire yi metti woon lool ci ñoom. Baay Bas di taaw bi, moom tàmbale woon na di liggéey ci dépôt pneu yi. Mu nekkoon di yëkkati ay pneu yu diis, ñaqoon tooy xepp. Ñi fa nekkoon xamoon nañ ni moom mooy kan. Ba pare paa bi daf leen waxoon na leen ñu yen leen lu metti. Loolu taxoon ñu ko daan yen ay affaire yu diis. Teg ci saay su daan taxaw benn minute di noppalu, ñu gëdd ko ne ko demal liggéey ji. Ñu ne ko fii loo fi liggéey moom ngay am, soo nangu la liggéey nag dinañ ko dagg sa salaire. Comme que bëggul woon ñu dagg salaire am, mu nekkoon ci mbir yi di góorgóorlu, sonnoon lool. Teg ci nekkoon di nooyu nooyu yu ngande, ndaxte tàmbu ko woon. Ki nga xam ne da daan toog ci ay fauteuil en cuir yu nooy, nga xam ne ay loxoom big ak feuille dong la xamoon, daan signé ay contrat, joxante loxo di ree. Tey mu nekkoon di liggéey liggéey yu méttee métti, liggéey bi nga xam ne xolam sax àttanu ko woon. Kenn wooweetu ko chef wala patron. Yeneen employé yim doon liggéey ak foofu raq sama lañ ko doon woowee, te ñu ci bëri moom moo leen magoon. Commencement bi da doon reewantu di leen yuuxoog yooyu, wante ba mu xamee ni loolu noonu yëpp amul sens, mu bàyyi woon leen ñu ko doon def li leen neex te daanu ci woon kaas. Ki ci doppoon di Saaliw, moom mi ngi woon ci dépôt ciment bi. Mu nekkoon di yenu ay saaku ciment di jaabante, ay tànkam nekkoon di lox, mu diisoon gann, tàmbale woon di jeex ndax liggéey yu metti yim doon def. Foofu mu nekkoon tuuti simili la daan noppalu. Yére yu ma soloon pënd, kanam gi taxarip ak ciment. Moom mi nga xam ne leen rek la xamoon muy toogoon ci oto yu rafet yi di dem ak a ñëw, daan dem ci yeneen entreprise di signé ak ñoom ay contrat, xamoon luxe ak bànneex. Tey moom moo nekk fii di yëkkati ay saak ciment. Raqam bu jigéen bi ñu koy wax Mami, moom mi ngi woon ci benn GIE bu doon defar ay saabu. Wee yu gudd yi mu poose woon yëpp a damboon. Ay loxoom yi nga xam ne dañoo rafetoon nooy tàmbale woon di changer teint. Mu daan jaxase ay produits chimiques, daan defar ay saabu di ko jox forme, doon yenu ay kees di dem ak a ñëw, daan taxaw presque suba ba ngoon du toog benn yoon. Moom mi nga xam ne lenn rek la xamoon muy dem ci boîte yi, wala nekk ci kër gi di jaabante di yuuxu employé yi, wala sax mu nekk ci néegam tëdd di nelaw suba ngoon. Loolu taxoon liggéey biñ ko joxoon noonu mu metti woon lool ci moom.
Mu ko daan def ndaxte amul woon choix, wante mi ngi doon bonal xolam. Moom commencement bi daanul waxal ak kenn, da daan fas kanamam nekk ci liggéeyam. Mu rusoon lool ci liggéey giñ ko doon liggéey loo noonu. Képp ku daan wax ak moom du la lijjanti. Wante bés yi ni muy gën di dem, mu tàmbale woon di miin. Mu xamoon ne lim doon def noonu kenn faalew ko ci. Mu tàmbale woon di soppeeku, daan waxtaan ak ñi fa nekk, daan dugganteeg ñoom, wante tamit daan déglu seen conseil. Ki mujj ki nga xam ne mooy caat bi, ñu koy wax Jabel. Moom fi mu nekkoon mun naa ne moo gënoon a metti. Mi ngi nekkoon maneebar, nekk ci chantier yi di yëkkati ay briques ci naaj bi. Ay ñaqam nekkoon di siit, mu sonnoon lool. Ñu ko daan teg fu daan gën a tàng, doon ko yëkkatiloo ay affaire yu diis. Muy dem ak a ñëw, ñu ko daan forcer. Mu daan tooy di feebar. Te saay su ñëwulee ñu ko daan dagg ci salaire am. Mu daan liggéey liggéey yu méttee metti. Ba pare weer su daan ñëw daanul gañe presque dara. Ndaxte lu daan feebar yépp te ñëwul woon dañ ko daan dagg ci salaire am. Te ay magam kenn nangu ko woon a jàppale, ndaxte ñoom ñëpp seen bopp lañu taloon. Loolu taxoon même su daan feebar da daan forcer dem xëyi ji. Daan góorgóorlu bu baax a baax pour rek am lu muy dundee. Ki nga xam ne dafa tëddoon ci alal, moom soxlawul woon liggéey pour am. Gënoon a xamadi ci doom yépp, xeeboon turam bi ko baayam tuddee, soppi ko tuddee boppam Prince. Doon wax naan doomu buur la, lu ko neex lay def te dara du ko ci fekk. Daan toog presque weer du ñëw këram. Daan fanaan ci ay hôtel de luxe. Daan yàqati alal gi mel ni moom moo ko liggéeyoon. Moom yeneen magam yu góor yi sax ñoo ko tane woon. Ñoom xamadi woon nañ, wante ñi ngi doon liggéey. Loolu taxoon moom Jabel moo ci gënoon a sonn. Mu daan dundee mburu dong, ndaxte presque salaire am bi yëpp da ci daan fajoo. Wante tamit daan ci jëndal boppam ay ordonnance. Bañ ci tegaate ay weer yu baree bari, Jabel liggéey gi mu doon def noonu sonaloon ko lool. Mu dem sax ba feebar ci feebar bu mettee metti. Mënatul liggéey. Ay magam kenn jàppalewu ko woon. Teg ci yoratul benn xaalis bu mu mën a fajoo. Mu dem ba ci néegu paa bi di Basiru di ko ñaan ndimbal. Mu waxoon ne ko: "Man bañu ma liggéey, wante dama feebar." Mu nekkoon di wax, kanamam triste woon lool. Fi mu taxawoon noonu mi ngi fa bëggoon a daanu. Mu nekkoon di jooy, doon wax paa bi mu jégal ko ci lim ko def, wante tamit di ko saraxu, di ko ñaan ndimbal. Waxaale ko ne ko su ma demee ba wér rek dinaa tàmbalewaat liggéey bi. Wante paa bi tontu ko woon ci dara. Ci la jëlee téléphone am, am benn docteur bu mu woo. Docteur bi ba mu ñëwee xool ko, bindal ko ay ordonnance, sampal ko ay butéel ci biir néegam muy nelaw. Basiiru jëndal ko ordonnance yépp, wante tamit wax cuisinier bi mu toggal ko ay togg yu baax. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu nga xam ne Jabel wér na, nekkul woon sax di xaar mu tàmbalewaat di dem ci chantier yi. Paa bi gis ne liggéey boobu dafa tar lool ci moom, mu mujjee woon ko yóbbu ci benn usine de boisson. Jabel nekk fa daan ranger ay boisson ci biir kees gi, wante tamit daan ko yenu di ko dugal ci oto yi. Ñoom ñi ngi doon liggéey, wante paa bi mi ngi nekkoon fu sori di leen surveiller, di leen tester, wante tamit di xool ba xam dinañ soppeeku. Mu doon xool ay jarbaatam ba xam mun nañ gérer ay entreprise am. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, Basiiru woo ay jarbaatam ci salle bi. Mu wax leen ne leen jot na nag ma wax ak yéen. Gis naa ni soppeeku ngeen bu baax a baax. Paa bi jël benn dossier teg ko ci table bi ne leen: "Lii mooy conclusion aussi entreprise yi ma leen yebaloon ngeen dem di fa liggéeyee. Ma joxoon leen chance pour ngeen jàng." Ci la xoolee taw bi ne ko: "Xam nga léegi dëgg-dëgg lan mooy responsabilité. Teg ci jàngoon nga ci société de pneu bi lu baree bari. Wante responsabilité bi ma lay wax noonu jëfewoo ko. Ndaxte da ngeen doon profité wu ci nit ñi, di leen doon chantage, daan jël li nga waroon a def di leen ko jox. Loolu ku taayal rek moo koy def. Lan nga mën a defee loolu nga ni danga bëgg a nekk patron pour gérer entreprise?" Baye Bass mi nga xam ni dafa amoon mbégte ndax commencement bi paa bi daf ko doon tagg. Waxtu yooyu mu découragé woon, ruus di wokk doxam. Basiiru xool ku topp ci taw bi ne ko: "Yow moom commencement bi soppeeku nga woon. Nga daan liggéey, doonoon jàmbaar, parfois sax ngay jàppale yeneen employé yi. Wante depuis ñu wàññi sa salaire ba léegi nga tàmbalee di foo. Te règlement boobu yow yaay ki ko signé woon. Danga gën sa morom yi daan topp loolu wala?" Saaliw ba mu déggee loolu moom it mu rus, wàccee ay bëtam ci suuf. Basiiru tourné ci jarbaatam bu jigéen bi di Mami ne ko: "Yow it góorgóorlu nga bu baax. Soppeeku nga, am nga yar ak teggin. Yaa ngi liggéey sa liggéey, jox ko àqam. Jub lool, am ay xarit yu bees. Xarit yi nga xam ne ay nit yu ñàkk lañ te xeeboo leen. Wante man leen rek moo ma metti ci yow. Dama dégg ñu ne daa am benn xale bu jigéen bi nga doon xuloog. Nga xas ko ci nim doon dundee ci këram. Ñàkk gu metti gi mu nekkee woon. Ma dégg ñu ni yàq nga ko lu nekk ba mu nekk di jooy. Ba mu toog ay fan yu bari liggéey siwul ndax rus. Nit ñu fa nekkoon ne la nga jégalu ko, nga bañ ba tëdd ci suuf. Mu ni ko yow tamit doo mën a gérer entreprise ndaxte sa xol baaxul." Paa bi xool ko, joxoñ ko baaraamam ne ko: "Bett nga ma lool.
Mami bëggoon na tontu, wante instant yooyu noonu paa bi mi ngi doon wax ak caat bi ñu koy woowee Jabel. Mu ni ko: "Yow, sa changement moom, pour wax la dëgg, daf ma bett. Xamadi gi nga xamadi woon ak ñàkk kersa gi nga ñàkkoon kersa yooyu noonu yëpp deñ nañ. Dégg naa ñuy wax naan doo wax ak nit sax ba sigg xool ko. Kon bett nga ma torop, te soppeeku gi nga soppeeku nii neex na ma lool. Wante luy sa problème? Dégg naa ñu ni ku dëgër bopp nga. Dégg naa ñu ni suñ la defloo benn affaire doo ko def tànk pare woo li nga doon def noonu. Soppeeku nga, wante sa rëy gi des na. Yow it mënoo gérer entreprise. Ba pare li ma gën a metti ci yéen ñi ñëpp lenn dong la, muy ay mag ak rax ngeen bokk ndey ak baay te doo leen jàppalante. Seen rax gi nga xam ni mooy caat xamul dara. Ba mu fi feebaree feebar bu mettee metti ñëw diis leen soxlaam, da ngeen ko dumbooyi woon, lijjanti woo leen ko, nekk ci leneen. Amoo leen xol sax jàppalante ci seen biir. Léegi nag man jël naa sama décision. Joxoon naa leen chance pour ngeen changer, wante nangoo leen soppeeku. Dama bëgg bés ni ki tey ngeen génn ci sama kër. Sama yoon nekkatul ci yéen, ndaxte xamoo leen ku leen yërëm. Am na kër yi ñu defaroon yi nga xam ne bindoon naa ko ci seeni tur ku ci nekk, wante yooyu noonu yëpp nanguwaat naa ko. Fi ngeen di liggéeyee nag duma leen fa dàq. Su leen neexee ngeen toog liggéey ñu leen di fay, su leen neexee ngeen dem seen yoon. Dama bëgg ku ci nekk ci yéen ngeen génn kër gi dem seen yoon. Maa ngi nii nag di dem réunion. Su ma ñëwaatee nag bëgguma fee fekk kenn." Jarbaatam yu góor yi ku ci nekk tee seen bopp, jaaxle woon lool. Seen kanam yi triste, xamuñu woon fuñ koy waxee. Ku jigéen ki téye repas bi di jooy jooy yu mettee metti ne ko: "Man soo ma dàqee fa laa jëm? Xamuma fi kenn. Xale bu jigéen laa te bëgguma doon ko bon. Te tamit ba nga waxee ba pare ñu nit dang ñoo war a bàyyi ñu wax. Après nag bu boobaa ngay doog a jël sa décision. Maa ngi dégg ci say biir wax nga naan ma xale bu jigéen bi ma doon xas moo ma yàqal. Nee nga dama rëy ndaxte jégaluwuma benn yoon. Wante foofu juum nga fa, ndaxte man maa tax mu tàmbalewaat di ñëw di liggéey si. Ba ma toogee 4 fan gisuma ko, si laa xamee ni li ma ko wax noonu metti na ko, laal na ko. Loolu taxoon ma dem ba ci këram seeti ji ko. Ba ma ko gisee ma sukk ci wetam, baab ko, baalu ko. Si laa ko baabeewaat ba mu nangoo ñëw liggéey si. Pour wax la dëgg, léegi moom laa gën a xaritoog sax ci usine bi may liggéeyee noonu. Te tamit depuis boobu ba léegi bëgguma dara lu ko metti." Basiru ba mu déggee loolu mu amoon ci moom yërmande. Si la taxawee wax ko ne ko: "Yow mun nga ma xaar ci biir kër gi, wante ñi ci des ñëpp dama bëgg ñu génn." Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, ñetti jarbaatu paa bi génnoon kër gi. Ñu luwe woon benn néeg bu ndaw bu xat, mu amoon benn matelas dong, ñoom ñett ñëpp dankaloo fa di fa fanaan. Ñu booloo woon nekk di fa fanaan. Ñu daan liggéeyee ci entreprise Basiru yi sonnoon lool. Chaque weer wu dee ñu daan teg xaalis fay néeg bi, lu ci des ñu ci doon jënd seen ravitaillement yu doy. Ñu changé woon, doonoon ay jàmbaar dëgg, yokkoon góorgóorlu. Instant yooyu noonu ñu doon dund ay coono yu méttee métti, ba parfois mami mi nekkoon ca kër ga lañ daan woo pour mu jàppale leen. Boobu mami liggéeyul woon ci usine saabu yi, mi ngi nekkoon assistante ci benn société immobilier, yore woon fa bureau bu luxe, daan fa gagné salaire bu baax. Mu daan laaxatu Basiru dem di gisanteeg ay magam di leen jàppale. Magam yooyu jàppale gi leen seen raq ji doon jàppale taxul woon ñu naagu. Ñi ngi doon góorgóorlu liggéey di dajale pour bés ñëw ñu ubbi seen entreprise bopp. Ñu soppeeku woon, joxoon cër bépp liggéeykat, bëgg leen, fonk leen, doonoon seen xarit, teg si daan leen jàppale ci yenn problème yi. Ñoom yoruñu woon dara, wante ñi ngi doon sant Yàlla. Teg si lépp luñ daan def ci reewande ñu nekkoon di ko rëccu, dem gisanteeg ñi daan gëdd di leen yuuxu. Jégalu woon ñëpp sëf Basiru, ndaxte moom nangul woon a gisanteeg ñoom. Basiru jarbaatam yooyu nekkoon di liggéey ci lu toll ci 4 at. Mu amoon benn bés mu tombe woon ak dimanche. Seen ndijaay convoqué waat leen ñu ñëwaat ca kër ga. Ba mu duggee ci salle bi mu wax leen ne leen duma jël seen temps. Mu ni leen keroog ba ma leen génnee kër gi, loolu noonu yëpp test la woon, wante moo doon seen dernière chance. Tey nag damay njëkkee ci mami. Sa patron bi ngay liggéeyal ci entreprise bi nee na ma fonk nga sa liggéey, jox nga ko àqam, di ñëw heure di wàcc heure. Mu ni ko nag wante leen mooy sa problème. Mami tiitoon lool di wax ci xelam naan kii ban problème lay wax. Basiru ne ko say mag yi dama la waxoon ne la bëggatuma ngay gisanteeg ñoom, wante danga doon laqatu di dem di leen gis. Danga tegg samay wax di def leneen. Mu ni ko bàyyi ba ma pare nga wax ma lan moo tax ma lay tere ngay bañ. Mami doon wax ci xelam naan su dee loolu mooy tax mu dàq ma, amul benn problème, ndaxte samay mag laa doon jàppale. Instant yi dajale naa xaalis gu xaw a takku. Su ma génnee ci kër gi dàq ma ci entreprise am, ma dem luwe sama appartement bu ndaw, ubbi sama benn salon. Paa bi xool jarbaat yu góor yi mu ñu ree ne leen li ma bëggoon yëpp am naa ko ci yéen. Léegi nag ku nekk dinaa la nommer ci lan nga war a nekk. Mu xool Baay Bas mu ñu ree ne ko Gis naa ni ko am responsabilité nga léegi. Mun naa ne niñ ma la tuddee du neen. Jël nga sa turandoo mi nga xam ne dafa teel a gàddu responsabilité. Looloo tax ma nommé la chef d'entreprise. Ki topp ci taaw bi ñu koy wax Saliou. Basiru ne ko yow it félicitation, dalal ak jàmm ci entreprise yi. Dama bëgg bés ni ki tey nga nekk DG di gérer usines yi. Mu xool caat bi di Jabel ne ko, mu ni ko yow moom changé wuloo ba tey. Baax nga loolu, wante dëgër bopp mooy sa cat. Danga mooy nduroo sa turandoo nga xam ne mooy sunu baay. Moom lépp lu mu mësaana màtt tànk daggul du bàyyi. Moo tax bii paa loolu duma la ko toppee. Dama bëgg nga nekk DG di ma gérer import bi ak export bi. Ba mu paree ci caat bi, mu xool mami wax ko ne ko maa ngi jéggalu, wante yow dama lay génnee ci kër gi, ndaxte dama laa wax dara te déggaloo ma. Su dee nag am nga li ngay wax, maa ngi lay déglu. Mami ne ko su dee lu ñu waroon a defaat dinaa ko defaat, ndaxte ñii samay mag lañ, ñoom rek laa am. Mënuma nekk di dund ci jàmm di am salaire bu baax, bàyyi ginnaaw ñu ma bokk ak deret ñuy dund ci ay tolof-tolof. Maa ngi jéggalu, wante sama xol àttanul loolu. Basiru ne ko dama bëgg nga préparer say bagage, ndaxte dangay génn kër gi, ndaxte man mënuma dëkk ak ñi nga xam ne dama leen di tere ñuy bañ. Ci la tourné ci góor yi ne leen yéen nag bés ni ki tey mën ngeen dëkk ci kër gi, te tamit sama testament naa ko def ci seen tur, nga xam ne su ma génnee àdduna ngeen gérer entreprise yi, ndaxte wóolu naa leen ci. Taaw bi di Mambas nga xam ne musul woon tontu paa bi, ci la ko waxee ne ko baay, maa ngi jégalu bu baax a baax, wante li nga bëgg nii mënuma la ko defaral. Basiru tontu ko ne ko lu tax loolu? Poste bi ma la jox nii dafa baaxul wala lan? Baay Bas ne ko du question de poste bi, man soo ma jëloon gardien di ma fay salaire bu baax sax damay jël, ndaxte liggéey rek laa bëgg. Wante mënuma dëkk sans sama rakk bu jigéen bi di mami. Mënuma ko bàyyi muy dem uti ji appartement moom kese, wóorul. Yeneen ñaari rakk yu góor yi tamit topp ko, ñoom it ñu wax comme li seen mag wax. Ñu ni ko xalaatuñu see négocier. Caat bi di Jabel wax Basiru ne ko même soo jëlee entreprise bi jox ko beneen famille, wallaay duñ la ci mere, ndaxte yaay borom te nit kenn du ko mere ci alalam. Mami ba mu déggee magam yu góor li ñu wax noonu, affaire yi jëlee woon ko kaw, mu jaaxle woon lool, teg ci di jooy. Paa bi nekkoon di leen xool fas kanam gi, ñoom ñëpp ñu wàccee seeni bët ci suuf. Basiru jekki-jekki di tàccu di ree ci kaw kaw ne leen bii nii moo doon dernière épreuve bi te jàll ngeen ko. Lii nii mooy li ma bëggoon a dégg ci yéen. Instant yi màgg ngeen te soppeeku ngeen bu baax a baax. Basiru dajale leen ñoom ñëpp, mu ñëw ba ci ñoom lëng leen ne leen dal leen ak jàmm ci seen famille, samay doom. Ñoom ñëpp ñu jaaxle woon lool, wante tamit seen émotion ngande. Ñu nekkoon di jooy teg ci di jégalu paa bi bu baax a baax. Basiru ne leen jégal naa leen yéen ñëpp, nañ leen ubbiwaat beneen page bu bees. Ñu fàtte li fi jotoon a jaar, ndaxte lépp ay test la woon. Ay jarbaatam seere woon ko bu baax di jooy jooy yu méttee métti. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 semaine yooyu, xale yi ñoom ñëpp ñu soppeeku woon, doonoon ay nit yu simple. Ku ci nekk ci ñoom nekkoon ay directeur, wante dañ daan dem ci terrain bi di xool seeni employé, daan leen laaj na xam am nañ problème ci fu ñuy liggéeyee. Ñu yokkaloon leen seen salaire bu baax a baax, ndaxte xamoon nañ lu ñuy daj. Basiru ci côtéem moom da daan toog ca kër ga surveiller tu leen. Mu jëloon retraite, daan noppalu bu baax a baax. Doomam yooyu fonkoon ko loolu, parfois ñu daan ñëw ci moom di ko laaj conseil, wante tamit ñu bëggoon ko lool ndax li mu defoon ci ñoom.